Ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekk ci mbégte mu am solo ci ñun, ñuy ànd ak yéen saa su ne ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal. Tey ji également beneen round up jëmaat ci li xew ci penc mi. Gis ngeen que ne ay bés yi daanaka actualité politique bu Sénégal xawoon na danse, dale ko ci limogeage premier ministre di Ousmane Sonko ba ci formation nouveau gouvernement bu bees. Moom jëmu jooju également mujjee Assemblée nationale ak sortie bi nga xam ni def na ko démb vis-à-vis du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk ponk yoo xam ni dañ koy faral di faram fàcce chaque mercredi, maanaam àllarba, ak ki nga xam ni mooy suñu doyen di Imam Khalifa. Tey ji ñu fas yéene àndaat ak moom faram fàcce ponk boobu. Balaa ñuy door, dañ koy bàyyi directement mu nuyu ak bokk internet yi. Imam, nuyu nañ la, ziar la, am mbégte bu am solo dalalaat Sénégal.
Basir, xanaa xar mi dalaa bàyyeegul ba léegi, mais man gisuma nga baalu àq gaañi. Wala
Waaw, waa nga dëgg, waa nga dëgg. Naal baa nga yóbbaaleel ma ko, imam.
Yow, gaañi dañ lay namm quand même ci émission bi.
Jërëjëf, naal baa nga yóbbaaleel ma ko.
Ah, téléspectateur yi mu ngi noonu de. Ah, xanaa ñu seet nu mu sant rek, ñu jéem ko fi.
Ah, yow moom du ma mën a kenn, Bachir Diop
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñu bàkkaar, boole ñu ci xaaj bu jëm déwén. Ñi am tabaski, Yàlla na Yàlla nangul leen ko. Nangul ko yéenewaale ci ñi jotut a am. Ñi nga xamante ni namoon nañ ko te fekkewuñ ko, Yàlla teeroo leen ak yërmande. Ñi ko namoon te mujj hôpital wala ñu tëdd ci lalu tawat, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi ko namoon te Yàlla mottaliwul seen poos, Yàlla na Yàlla jox leen nu mottali seen poos. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ñëpp ne kullu amin wa antum bil xayri, mooy bonne et heureuse année, wala boog bonne fête de la Tabaski. Di la nuyu yow tamit Bachir, di la jël nuyoo bi teg ko ci loxo nga joxal ñu ko kilifa kër gi, madame Ndiaye ak sëriñam ak ñi yeewoo ci kër gi yëpp. Waaye nag fàttewuma sama jarbaat bi muy Tuuti, duñ ko tuddee tuuti léegi, dama koy dindi def ko grande.
Tuuti. Am na solo.
Yal na Yàlla jàppale ñu. Bismillah.
Jërëjëf imam, comme ni nga ko waxee, ah, ñuy baalu ñëpp àq, di leen baalu àq. Yow aussi ma lay baalu àq bu baax a baax ci tabaski. Parfois émission yi mooy loolu. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bëree bëri. Alors imam, laata ñuy dem ci tabaski gi, xaajoo xawoon nañoo gëj a gisee ndax keroog defuñu émission. Mais ci biir loolu ay décision politique yu bëree bëri am na fi, gën ngaa fës. Daanaka li doon waxtaane laata bi ñuy tàqalikoo man ak yow mooy poste premier ministre, ndax luy wëy la wala du wëy. À la fin, président de la République jël na décision tàqaliko moom ni ki le 22 mai 2026 bi passé. Gis nga li ci am lépp, coow li. Tey jii ñaar ñi nga xam ne ñoo àndoon en 2024 ba tey jii li am seen diggante ay divergence bañ tàqalikoo. Sa premier grille d'analyse, maanaam jàngat bu njëkk bi ci def en tant que sénégalais, lan la?
Waaw, premier mbir bi ma ci njëkk a jàpp, man dafa am sama benn kilifa boo xamante ni bal xaw mi lañ koy tudde, muy Cheikh El Hadj Mansour, yal na Yàlla yokk leeram. Dafa am lu mu waxoon, benn way bu am solo, bayit bu am solo, mu ne: kullu ijtimaain wa in taala zamanu bihi yaxwi iftiraqan bila shakkin min Allahi. Mu ne ànd boo gis muy gudd mu gàtt, mu neex mu naqari, bés dina ñëw teqali ko am. Yàlla na ànd ba diire te rafet, na ànd ba diire te ñàkk rafet, na ànd ba gàtt te rafet, na ànd ba gàtt te ñàkk rafet. Waaye li am solo mooy ànd boo gis rek, bés dana ñëw ànd booba xar, kii dem gauche, kii dem droite. Bon, ànd bii nag, ñun li ñu yàgg alerté, yàgg ko souhaité, du la xew nii. Waaye dafa am loo xamante ni mag Bachir dana tëdd ci suufu garab, xale yéeg ba ca njobaxtan la di xool wala muy téen moom xale ba, mag mi téen ay bëtam di gis lu xale ba gisul. Yu mel nii la ñu gisoon, moo taxoon ñuy jëfandikoo li Yàlla waxoon: wattaqu fitnatan, moytu leen fitna, moytu leen yee fitna. Mais li indi lii yépp fitna la rek. Fitna la boo xamante ni fitna réseaux sociaux yi la, fitna reewande, fitna ñàkki teggin, fitna xas, fitna saaga, fitna jéem a doyadal doomu aadama moo indi lii ba mu egsi fii. Teqaliko bi loolu dong la, du leen moo ko causé. Du teqaliko liggéey nañ ba suñ liggéey jeex, du teqaliko li ma la sant yow def nga ko ba mu jeex, léegi àpp bi fii la woon, tàqalikoo nañ, déedéet. Teqaliko ñoo xamante ni dañu ànd, am ñu nekk ci seen suuf, waroon a am discipline, waroon a am yar, waroon a am teggin, ñu am contraire ba, di saaga, di xaste, di yàq, di ŋàññ, di toroxal. Ba tey lii am ba képp koo xamante ni xooloon nga ni sax ñaaw ñaaw a ngi ñëw di yoot di dem, boo ko waxee, boo ko dénoncé, ñu boole la ca saaga ya. Seeda nga ci émission yi ñu jot a def yëpp, boo xoolee ak yi ko jiitu woon, toujours dama daan alerter. Mais lii laa gisoon.
Parce que ku la mag ëpp lay sagar, te ki la jiitu ci néeg moo lay wax fi ngay tëdd. Gis nga, nit booy ànd ak moom, da ngay bàyyi xel lu bëree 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 bëri, bañ a mel ne xar comme niñ koy waxee. Xar moom, groupe xar moom, bu benn xar dawee jubal rek, benn xar mu topp ci. Du noonu. C'est àdduna, kenn du ko yore noonu. Yàlla daf ñu jox xel, jox ñu xalaat, jox ñu éducation, ñu war ko am, war ko jëfee, mu nekk suñuy diggante, nekk suñu diggante ak environnement bi ñuy dund. Mais Sénégal ni mu demee nii léegi, kenn xamatu ko, kenn mënatu ko xam. Li ma waral tasaaro bi lii la.
Mais volet boobu mën naa la ko nangul, mais gis nga waa Pastef, seen discours mooy kii dañ ko tabboon à l'élection présidentielle du 24 mars 2024, ñu dem ba tey mu génn ci li waroon ñu tabb ko, ne ca leneen. Moo tax ñu féewale ko ak moom ba moom sax premier ministre démb nee na ay yoon yoon bëggoon naa démissionner dem assemblée, ndax li mu doon gis muy ñëw.
Loolu amul.
Ndax li mu doon gis muy ñëw, gëmul ni lii mooy li ñu digg woon askan wi.
Bachir, loolu amul. Loolu mosta am.
Foog teg.
Ci côté Diomaye, man maa la ko wax, mosta am, parce que du genre boobu. Diomaye du, c'est pas parce que man damay mbakkar feggul Diomaye wala damay wut ci moom dara. Gis nga, li may am man, Diomaye mënu ko yokk, mënu ko wàññi. Diomaye, il est cohérent, ku discipliné, doo ko dégg mukk ci mbiicoog mbaaloo. Même ba muy créer Pastef, di nose Pastef, di tëral Pastef, règlement intérieur beeg yëpp, doo dégg yenn kàddoom. Ku xam boppam la, parce que dafa am lu nekk ci moom loo xamante ni boo jàngee ilmu nafs, muy psychologie, da koy bunge. Diomaye nàmpul wolof, day feeñ ci ay kàddoom. Te ku mel noonu, boo amee li nga ñàkk a nàmp, da ngay éviter wax ca wala nga bind ca, problème génn ci. Loolu kooku mooy Diomaye. Ay waxoon naag moom démb lii nangam nangam, c'est pas vrai, du dëgg, parce que ki ngay waxal du génn weddi la. Maa la ko wax, Diomaye da xalaat ni Diomaye dana wàcc bases ba wàcc ci terrain boobu di tontonte. Non, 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 tollul foofu, parce que ki Yàlla ne ñiip jàpp yëkkati ko ca kaw, buy tontu xoromdom bi nekk ci suuf, mais Yàlla bàyyi ko fa, dégager ay responsabilités ci moom. Diomaye, niveau bi mu nekk, buñ ko doon wax ne ko yaa wax ni Sénégal yépp seen yaay ay dëmm lañu, Diomaye du mos a wàcc ba en bassesse laa wax bay tontonteeg loolu. Kooku nag mooy li mu waxoon rek, junj na lépp keroog bi mu jotee génn. Xuloo, xuloo, Bachir, ñaara koy def.
Oui, loolu la waxoon.
Mais mooy la am.
Kenn day xontu.
Xam nga xuloo fu mu soqi ko? Ci ñiy root ci robinet mbedd. Yaa puus sama paan bi, maa la war, maa la fi njëkk. Bi ma xëyee fajar ñëw naa teg xeer, sama doom laa yebaloon mu rangal ma, maa la war a njëkk a duy. Déedéet, yow siwo nga am, man paan laa am. Góor du dugg ci ay détails. Jàmbatkat Yàlla du ko jox pouvoir. Wax naa la ko fii, gëmuloo ma, wala boo gëm nga ma noppi. Wax naa la ko, répété waat naa ko. Billahi laa lay giñal, wallahi wa taalaay, da ngay tërërëri dem ba ca kaw, ñu ne rës, benn buum rek la ñuy xëcc nga wàcc. Pastef ni mu toll ca jamono, ñu naan diw la, diw la, diw la, diw la, ba tey Yàlla dem seppi kenn ku discret, ku yaru, ku dul wax, ñëw ne ko yow yaay président de la République.
Imam, kuñ joxoñ aussi.
Ah.
Kuñ joxoñ.
Ba tey.
Kuñ joxoñ.
Ba tey yow yaa commentaire noonu, man commentaire wu ma noonu. Nit ku nekk nag, yow en tant que journaliste, yow mënoo maa wax ba ma gëm ni dañ koo joxoñ. Man mënuma laa wax ni ba nga gëm ni dogalu Yàlla la.
D'accord.
Dëgg la wala déet?
Oui.
Waa léegi bàyyi maag man ni sama dogalu Yàlla la. Te beneen bi ci des, dogalu Yàlla la bu Sénégalais yi appui.
Nangul naa la.
54% la de.
Oui.
54% ñoo ko fal. Kenn gis nga joxoñ, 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 xam nga yooyu c'est des mots yoo xamante ni da ngay préparer maayinu doomu aadama yi pour wan ni kii maa ko yilif, mais yilifu ko.
Yilifu.
Te mosu ko yilif, du ci xam-xam, du ci jikko, du ci xam-xam, du ci jikko.